Bismillah. Kon ñu fàttali ne ba tey ñu ci téere bi nga xam ne mooy Jawharu Nafis, nga xam ne sëriñ bi moo ko way, andi ko ci wàllu fiq. Ñu tolloon ci fi nga xam ne fi lay jàngale li nga xam ne mooy rambaaj. Rambaaj mooy jaxase aw nit, yàq seen diggante. Mu ne aman namimatu la daa man baasa fa naqluka alxadisa amman xaddasa bi jihati l ifsaadi wa hiya aqbau min xibatin kama shuyuxu saraxu li kawniha tusabibu al adaawa wal buxda bayna annaasi wa shaqaawa. Wax na dëgg. Nee na aman namimatu, ama rambaaj ci boppam nag, la daa man fas ka nga xam ne baaxa sa gëstu na xam-xam, fa naqlu ko mooy sag tuxal alxadiisa waxtaan wa amman jële ci ka nga xam ne xaddasa waxtaane woon na ko, te nga defee ko itam bi jihatil ifsaadi ci wàllu yàq. Wax yi loolu aqbau moo gën a bon min xibatin ci jëw, kama suyuxu ni ki nga xam ne sëriñ si sarraxoo leeral nañu ko. Neen rambaaj nag moom mat naa moytu ndax baaxul, te mooy nit wax ay wax nga toxal wax ja yóbbu ko ca ka nga xam ne moom la doon wax, te nga defe ko ci anamu yàq, nga xam ne yàqub diggante nga ca jiblu. Te wax na ne loolu moo gën a bon sax li nga xam ne moom mooy jëw. Nit mën naa toog fi béréb daal di tudd nit, teg ci kàddu yoo xam ne bu ko déggoon du ko neex. Yow nag nga jël wax ji yóbbu ko ca kooko, ni ko diw dey lam la wax soo ko déggoon da nga génn ci moom, ndax nee na la nangam ak nangam ak nangam. Loolu boo ko defee da ngaa rambaaj. Loolu safaan bi lañ bëggoon. Safaan bi mooy nit ki wax ci moom lu baax, nga dem nettali ko ko, ni ko diw dey wax dëgg Yàlla ca jataay ba seeral na la fa lu baax a baax, ndax wax na fa sa jikko yu rafet. Loolu lañ taam. Waaye nag nit wax ci nit lu ñaaw, nga jël wax ji di ko yóbbu ci moom, loolu moom mooy rambaaj. Moo tax mu ne man na mimbatu am maa rambaaj daal la daa man fas ka nga xam ne baax sa gëstu na xam-xam, fa naqulu ko mooy sa toxal alxadiisa waxtaan wa aman jële ca ka nga xam ne xadda sa waxtaane woon na ko, bi jihatil ifsaadi ci wàllu yàq, nga xam ne yàqub diggante rek nga ci jiblu. Waxi loolu nag aqbahu moo gën a bon min xiibatin ci jëw, kama suyuq nit nga xam ne sëriñ si sa raxoo leeral nañu ko. Ñu ne ko lu tax? Mu ne li kaw nihaa ngiru nekkam tu sabbibu di sabab al adaawat ak noonoo, wal buxda akuk mbañeel bayna naas ci diggante nit ñi, wa shaqaawa akuk texee di. Nee na xam nga ne rambaaj moom day sabab ak noonoo akuk bañante itam, ak itam ak texee di itam daf koy jur. Saa boo yàqib diggante rek tàbbal nga ak noonoo ci seen diggante, te itam danañu bañante, te mën na leen yóbbe sax ak texee di. Moo tax ñu ne kon rambaaj lu bon a bon la. Li kaw niyaa ngirum nekkam tu sabbibu di sabab al adaawata ak noonoo, wal bughd ak mbañal bayna naas ci diggante nit ñi, wa shaqaawa ak texee di. Moo tax ñu ne kon rambaaj moom moo gën a bon jëw. Te jëw moom nga xam ne rambaaj a ko gën a bon sax, wax nañ ne jëw fanweeri njaalo jëw a ko gën a bon. Waaw, fele su doomi jàmbur mu am doom te tëggoo ko ci yoon, li muy ñàng-ñàng fanweeram benn jëw a ko gën a bon. Te bën boo te jëw moomu rambaaj a ko gën a bon. Kon rambaaj ko lu mat a moytu la. Wax yi moom rambaaj la dal acheq fa sëriñ sa, wax nañ ne summun kem tooke la, taqtulu joj dana rey. Triyaquha ak moccam nag al iraadu mooy dëddu rek xanaa ci rambaaj. Fanqiloo na ngeen xellu. Wax nañ ne rambaaj nag ni ko sëriñ si xamlee, dañ ne bon na bon goo xam ne daanaka mënees na ko méngaleeg tooke joo xam ne ku ko lekk rek daal di faatu. Nee na nag la koy mën a lugg lenn rek la, mooy dëddu rambaaj faaw. Moo tax mu ne kon rambaaj lu bon la, te leen rek ci musle muy bañ koo def, bañ a jege itam koo xam ne moom daf koy def. Moo tax mu ne la cheikh fa sëriñ sa summun tooke la joo xam ne taqtulu day rey. Triyaquha ak luggam nag muy ak moccam al iraadu mooy dëddu anha ci rambaaj.
Fanqilu na ngeen xellu. Mu ne wal uj bu aaw, wal xiibatu ak jëw, wal buxdu ak mbañeel, alxasad ak kañaan aydan ba tey, wa subxatun ak ndéggital. Mu ne naha tere na anha ci assamadu Yàlla mi jublu ci ay aajo. Wal ujbu wal xiibatu wal buxdu alxasad aydan wa subxatun naha anha assamadu Yàlla mi jublu ci ay aajo. Mu ne na uj bu mooy aaw, mooy naw say jëf, jëf dara di ko naw am di ci yëg sa bopp. Wal xiibatu nag mooy jëw, mooy tudd nit foo xam ne nekku fa te la ngay wax ca moom bu ko déggoon du ko neex. Wal buxdu mbañeel itam mooy bañ nit ci boppam. Alxasad mooy kañaan, xam ngeen ko aydan ba tey, mooy Yàlla defal dara ci mbaaxam ak coobareem ka ko soob, loola naqari la nga añaani ko xéewal ga ko Yàlla defal, bëgg mu tàqali ko ak moom. Wa subxatun mooy ndéggital, mooy la nga def nit ñi fekki wuñ ko te itam dégguñ ko, waaye nga ñëw di leen ko nettali, di leen wax sa jëf ju baax joo def. Danga waroon a doyloo rek gis nga ko Yàlla gis ak xam ngam ko xam, te xam ne nit ñi taxuñ ngay def, kon jëru leen a yëgal. Waaye nag ndéggital nit ñi, ndéggital mooy dégtal nit ñi say jëf luñ fekkewul nga di leen ko wax naan maa def nangam, maa def nangam. Nee na yëpp daal anha, nee na yëpp daal naha tere na anha ci moom as-samadu Yàlla mi jublu ci ay aajo. Baatub xuj bu nag la bëgg a leeralaat, moo tax ma xaqiqatul xuj bi bi dammil ayni wa bi sukunil jiimi doona may ni. Xaqiqatul xuj bi dëgg-dëgg aaw, bi dammil ayni ci mask ak lonk gi ci ayin gi, wa bi sukunil jiimi ak ci mask ak néeg muy mask ak sukkoon gi nekk ci jiim gi, doona may ni ci lu dul nar. Yooyu mu tudd muy ujb ak xiiba ak buxd ak xasad ak sumxa, daf leen bëgg a jël benn par benn, benn bu ci nekk mu leeral ko dëgg-dëgg. Mu tàmbalee nag ci li nga xam ne mooy al ujb. Mu ne la kat man ujb laa wax, maska yi lay bañ nga yàq ko. Mu lay wax ne ayin gi maska ak lonk laa fa def, jiim gi maska ak sukkoon laa fa def, moo tax mu nekk al ujb. Loolu moo indi rek maanaam xaqiqatul ujbi bi dammil ayni wa bi sukkoonil jiimi doona may ni. Waaye nag bu weesoo xamal la nu ñuy maase baat bi, mu wax nag maanaam uj bu muy naw say jëf dëgg-dëgg mooy lan. Mu ne maylun mooy ak jeng ilaa nafsin jëm ci jëmm, ma isti'zamin ànd aku sàkkoo màgglu laxaa ñeel jëmm ja, li nisyaanika ngir sak fàtte Yàlla mi nga xam ne zal anaami mooy borom mbindeef yi. Ne naw say jëf dëgg-dëgg daal mooy jéng jëm ci sa bopp, gis sa kàttanu bopp wala sa xam-xamu bopp wala sa man-manu bopp, fàtte Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi. Te loo jëf ci xam-xam baa nga jëf ko ci kàttan, moom moo la ko jox. Fàtte Yàlla mi def ci yow xéewal yooyu nag ba nga mën dara, xanaa gis rek sa man-manu bopp ak sa jëfi bopp. Neen loolu mooy li nga xam ne mooy aaw, mooy naw ay jëf. Maylun mooy jàng ilaa nafsin jëm ci jëmm, ma isti'zamin ànd ak màgg-màgglu sàkkoo màggal laxaay ñeel jëmm ja, li nisyaanika ngir sak fàtte Yàlla mi nga xam ne sal anaam mooy borom mi defi. Loolu nag bokk ci jikko yu ñaaw yi nga xam ne nit ki daa war a fas yéene tàqalikook moom. Mu lay wax nag naan la dawaauhu ilmuka anna al amala li malikil anaami jalla wa ala. Dawaauhu saafaraam dëgg-dëgg nag ilmuka mooy sa xam ne anna al amala ndaka jëf ji ca dëgg-dëgg rek li malikil anaami ñeel na Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi, jàlla màgg na wa ala te kawe na. Ñu ne boo amee jàngoro yi yomba naw say jëf daal, saafara sa la ciy musal dëgg-dëgg mooy nga xam ne mbir yi ci dëgg-dëgg Yàlla la ñeel, waaye du yow, yow la jëf ji ñeel, ndax sun boroom moo la ko sant, kàttan la nga mën koo def, te it moo tax nga di ko def, kon yow jëf ji doo ci dara. Kon njëlbeenu nga mën a saafara naw ay jëf ba tàqalikook moom mooy nga xam ne ci dëgg-dëgg jëf ji Yàlla la ñeel. Dawaa uhu saafaraam ilmu ko mooy sa xam ne ànnal amala ndaka jëf ji li maalikil anaami ñeel na borom mbindeef yi, jàll màgg na wala te kawe na.
Nga fas itam ne wa annahu ndaka lay mbir, wa annahu ndaka lay mbir mooy nga fas ne ma zilta mosoo dañ saa taqsirin di boroomu gàttañ lu fii ci jëf ji, walam te ji mosoo dikke bi kan naqiiri ci lu toll ne naqiir fii jëmbi ma ci wàllu la nga xam ne àlleeka war na ci yow min xaqil jëlili ci àqi boroom màgg gi muy sun boroom subhaanahu wa taala. Nga fas itam ne walam te ji dikke woo sax bi daratin ci lu toll ne dara, wala fatilin du ceeginu sax lu toll ne fatil. Nee na nga fasit ne lu toll ne dara sax defoo ko, lu toll ne fatil itam defoo ko ci li nga xam ne moo jaadu woon ci sa digganteeg sa boroom. Mooy da ngay jàpp ne daal yow mosoo dañ mukk ci gàttañ lu ma zil sa taqsirin fii ci jëf ji. Nga ne man jëf ji kat waruma jekki di ko naw, ndax jëf ju ma jëf rek gàttañ lu naa ca dëgg-dëgg defewuma ko na ma ko war a defee dëgg-dëgg. Ndax gàttañ lu mooy dañuy gis ne lépp loo def ba noppi ci itam xel lay nangu ne boo góorgóorlu woon defaat ko mu gën a sell, te boo góorgóorlu woon ba defaat ko ba mu gën a sell sax du tee nga gis ne boo gënoon a góorgóorluwaat defaat ko rek fi ne ba tey day gën a baaxaat. Nga xam ne bu doon julli ci misaal, soo julli woon da ngay gis ne boo ko waajaatoon defaat ko julli gu mujj ga ci ngay ëppee ak teewlu, te du tee julli googu sax da ngay gis ne boo nee naa ko defaat préparé waat ko waajalaat ko ci teewlu sellal ba def ko, da ngay gis ne ba tey gi nga mujj def sax moo gën a sell gi ci ginnaaw. Mooy maanaam loo def rek gis nga ne boo góorlu woon mu gën a baax, te taxul nga def noonu, dangaa def rek daal di wàcc. Bu dee julli dangaa julli tisbaar daal di wàcc jàll, takkusaan ñëw nga julli rek wàcc. Te julli gu ci ne boo xoolee ci misaal na nga ko defee xel day nangu ne boo ci gënoon a góorgóorlu ma gënoon a sell. Kon def ga nga def genn googu doyloo ca te xam ne boo góorgóorlu woon sax mu gën a baax, loolu ak gàttañ lu la. Moo tax gàttañ lu di loo xam ne daanaka kenn mucc ci, lépp loo def rek du tee xel nangu ne boo góorgóorlu woon mu gën a baax, te du tee dangaa def loola rek daal di ciy génn. Kon nag loolu boo ko fasee ci say jëf doo ko naw, dangay fas ne man kat xam naa ne mosuma dañ mukk ci gàttañ lu, lu ma def lu ne naa ko defee mënoon naa gën a baax loola. Muy benn. Nga fas itam ne walam tëji bi kan naqiir, nga ne man kat walam tëji dikkewoo bi kan naqiirin ci lu toll ne naqiir, mooy nga ne man kat xam naa ne li ma war ci sama digganteeg sama boroom lu toll ne naqiir sax defuma ko ci. Maanaam li war ci sama digganteeg sama boroom daal bu doon fukk xam naa ne sax defuma benn bi. Moo tax dangaa war a fas ne walam tëji dikkewoo bi kan naqiirin ci lu toll ne naqiir fii jëm bi ma ci wàllu la nga xam ne aleyka war na ci yow min xaq jëlili ci àqi sun boroom. Dañu gis ne àqi sun boroom jim am ci yow la la ca war bu doon fukk sax defoo ca benn bu mat. Loolu tam moom mooy li nga war a fas, ndax loolu tam boo ko fasee kon doo jëfal Yàlla dara di ko naw wala nga di ca gis sa bopp. Bi ci topp mooy walam tëji dikkiwoo ba tey itam bi daratin ci lu toll ne dara, lu toll ne fepp sax defoo ko, wala fatilin du ceeginu fatil, lu toll ne fatil sax moom sa gën a sew gën a néew sax defoo ko ci li la war sa diggante ak sa boroom. Loolu boo ko defee rek nee na dootoo naw say jëf. Wa anna man ndaka képp koo xam ne i'tamada sukkandiku na ala si wallahi ci lu dul Yàlla, taxallaa kon rekkiku xanhu ci moom, mooy Yàlla daal dañtalu ci moom, watawaate mu alku yow man naka di ci bisub tiis ba. Nee na képp koo xam ne daa sukkandiku ci boppam rek sun borom bàyyi ko boppam, te kum bàyyi sa bopp nga alku. Sukkandiku ci sa bopp rek lim jublu mooy ku sukkandiku ci ay jëfam, lu waaye jëfal Yàlla ba tax mu defe ne loolu doy na ko, ba tax mu defe ne ay jëfam mën na ko yóbbu aljanna, doyloo ay jëfam rek, nee na boo moytuwul mën naa am mbett. Ñuy nettali nit Yàlla kooku nga xam ne bi ko suñ borom waxee ne ko yow day yàgg nga jëf-jëf ju baax ngir man itam, tey loo xam ne maa tax nga def ko, ndax nag ñu àttale ci say jëf wala ñu àttale ci suñu yërmande. Nit Yàlla boobu daal di gis ne moom buñ ko àtte woon ci ay jëfam it mu war a mucc, ndax fàttalikul fenn foo xam ne def na fa lu naqari suñ boroom, te li ko war ci diggante boroom lépp mi ngi ci doon góorgóorlu. Tax mu ne daal nañ xool ay jëfam, jàpp na ne daal ay jëfam ku ko ci àtte mu war a mucc.
Waaye lañ njëkk a seet ci ay mbiram rek mëne su ko romb, daa mujj rek damaane njéggalul Yàlla, ndax suñu boroom da ko wan ne yow de ku baax nga, bàyyi woon nga ñépp ak lépp ak fépp ngir bëgg ma ak jiblu ma ak jaamu ma. Maa la taxoon a bàyyi nit ñi nekk ci àll bi, maa la taxoon a ñàkk wut soxna beru ngir di ma jaamoo ko sàbbaal. Waaye nag fàttalikul sa benn bis boo xam ne yaa ngi doon defar laax boo xam ne yaa ko waroon a jëfandikoo. Bi nga noppi yaa ngi doon jëmm daqaar joo xam ne sa laax boobu moo taxoon nga doon ko jàmm ngir jëfandikoo ko. Mu ne ko jamono boobu ngay jëmm daqaar ji nag, ci xoox daqaar yooyu reyaale nga ci bakkan boo xam ne bakkan bu ma ñor la, bakkan bu ma yitteel la. Te booba kat aw sax la rek woo xam ne ma nga woon ci biir xooxi daqaar yooyu mu jàmbaale ko. Nga xam ne bakkan booba rek bi ko ci suñ borom téyee, jëfam jëpp mënta fay benn bakkan boobu. Nga xam ne jëfam jëpp buñ ko tegoon ci balance, bakkan boobu ko gën a diis ngir mboor ko mën a fay. Nga xam ne mujjiwul lu dul rek ñaan njéggalul Yàlla. Mooy kon doomu aadama warta mën a sukkandiku ci ay jëfam benn yoon, ndax aqi suñ boroom mënoo ko matal. Wa ma qadarullah xaqa qadrihi. Mu ne wànnoo te ndakk moom yumkinu dana jàpp ni sax allah yuqbala ba dee fi ko bañ a nangu, li kasratil alali ngir bari ràgg-ràgg yi nga xam ne fii nekk na ci jëf ja. Fanqilaa na nga xellu. Te nee na jëf ji ngay bëgg a naw sax naw ko teel na, ndax mënees na ko ñàkk nangu ndax ràgg-ràgg yi bari ya ci nekk, muy yu ndaw ndawaan yi ci ne ci xeeti ngistal yu ndaw ndawaan yaag yooyu yëpp buñ ko toppee mën naa far jëf ji mujj yàqu ba du ko amal njariñ. Kon nee na naw jëf ji sax teel na, ndax mënees na ko ñàkk nangu li kasratil alali ngir bari ràgg yi nga xam ne fii am na ci jëf ja. Fànqe la na nga xellu. Wa rubbama ibadatun barawaana ak jaamu Yàlla kasiratun gu bari, xadd afsadatha goo xam ne yàq na ko laxdatun ak genniku xaqiratun gu xeebu. Barawaa nit def jaamu Yàlla gu baree baree bari, genn genniku gu ndaw rek daldi yàq lépp. Nga naw ko rek wala nga ngistal ca rek, sun boroom wàcc ko delloo la ko, nga daal di perte lépp. Kon nee na naw jëf teel na, ndax ràgg-ràgg yooyu nga xam dana di am ci jëf léeg-léeg mën naa yàq jëf ji. Kon laa yambaxi du jaadu lil abdi ñeel ab jaam daxwa azama xurabihi woote màggug mën a jaamoom li rabbihi ñeel boroomam zin ni'mati mi boroom xéewal. Nee na kon yëllut ci benn jaam muy woote ak mën a jaamu yàllaam, di wane ne man dama mën a jaamu sama boroom. Ne loolu benn jaam waru ko puukariwoo di ko ndamoo ba di ko woote ci boppam. Laa yambaxi du jaadu lil abdi ñeel jaam bi daxwa azama xurabihi woote màggug mën a jaamoom li rabbihi ñeel boroom zin ni'mati mi boroom xéewal. Loolu mooy li nga xam ne mooy dëgg-dëggi xoj, muy aaw muy naw ay jëf. Mu ne xaqiqatul xaybati doona rey bi dikruka xaala shaxsi baada al xaybi aw xaala ma bihi taallaqa bima yakrahu law samiahu faltaalama. Xaqiqatul xaybati dëgg-dëggi jëw, nee na doona rey bin ci lu dul benn sikk sàkk, dikruka mooy sëg tudd xaala shaxsi mbirum jëmm baadal xaybi ci ginnaaw ak fàddoom. Ne dëgg dëgg jëw daal mooy nit ñàkk faa nekk nga tudd ko wax ci moom loo xam ne bu ko déggoon du ko neex, aw xaalama wala mbirum loo xam ne sax taalaqa aju na bihi ci moom, wala la nga tudd doonul ci jëmmam waaye lu aju ci moom la, mel ni soxnaam wala njabootam wala alalam. Nga tudd ci bi maa ci loo xam ne yakrahu dana ko naqari, law sami'ahu bu la déggee, mooy bu ko déggoon, faltaalama na nga xam. Kon nee na dëgg-dëgg jëw mooy tudd nit fu mu nekkut te la nga wax ci moom aju ci jëmmam baa mu aju ci lu mu moom baa lu mu yilif te su ko déggoon di ko neex. Amma ida dakartuhu ndaal ndem tudd nga ko nag bi kulli ma ci lépp loo xam ne lam yëkku nekkut xaaluhu di aw meloom, su boobaa fa buxtaanun aw duur la sama boo xam ne yëkkatiku na. Nee na amma bu fekkee nag far la ngay tudd ci moom sax nekkul dëgg, ndax la nga koy melal du lu nekk ci moom di jikkoom, su boobaa boole nga ñaar, jëw nga waaye itam fen nga, wax nga lu dul dëgg. Moo tax mu ne amma ida dakartuhu ndaal ndem tudd nga ko bi kulli ma ci lépp loo xam ne lam yëkku nekkut xaaluhu diw meloom, fa buxtaanun aw duur la sama woo yëkkatiku na.
Wa manao tere nañ daalika loolu aydan ba tey fil xadari ci teew. Nee na jëw muy wax nit ki fu mu nekkul, noonu ñu ko teree noonu lañu tere mu nekkoon fi nga jàkkaarloo moom di ko wax loolu. Li annahu ngeen ndaka loolu sax aktharu moo gën a bari ayban ayib wa dararan ak lor. Te nee na mu ñàkk fee nekk sax ngay wax ci moom moo gën a danger, ndax nit moom bu fi nekkul da ngay wax ba doyal rek daal di bàyyi, waaye bu fi nekkee nag ngay wax am na loo xam ne boo ko waxee ak ba muy jóg di dal ci sa kaw du ko waaj, ndax am na nit loo xam ne nit du mën a muñ toog ñu di ko ko wax te deful benn réaction. Kon day mel ne mu teew nga di ko wax sax moo gën a bon, ndax mu ñàkk faa nekk ku gën a sedd, ndax comme nekku fa kenn du la tontu. Moo tax mu ne li àndoo ngir ndax moom ak saru moo gën a bari ayban ci ayib wa daran ak lor. Inna allazi wér na ne koo xam ne xaala waxe na moom jëw bi xayri saa ci nudul nii ma ko jàngalee, waxi ma defle woona mooy juum na. Wa xarrahu te war na ko mafxumuhu la mu dégg, mujj ne sax wama fahima déggul, ndax bu déggoon lii rek lay wax. Nee na jëw nag mooy nii ma ko waxee rek. Nee na ku ko jàngalee na leen nu bokkut ak nii rek ak déggam war na ko, ba yàgg ma ne sax farul dégg, ndax bu déggoon li ma wax rek lay wax. Kon buñ ci dellusiwaatee rek incha allah topp ko bu baax.